Salaamaaleykum am internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci ni ngeen di toppee seen émission mag bi di Dakar Buzz social. Di amaan mbégte tey jàkkaarloo ak yéen, di nuyu waa réew mi, di nuyu itam waa bitim réew, di nuyu képp ku ñuy bàyyi xel rek ci Dakar Buzz social, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, Yàlla defal leen sutura. Di nuyu ñi ne fii ci réew mi, mais di nuyu itam ñi nga xam ne ñu ngi ci àll bi, diaspora bi. Di nuyu groupe bi Dakar Buzz social am taxaw ñu wéradi, ñoom sëñ Jili Ndiaye, sëñ Mamour, sëñ Xaadim Sarr, gaa yëpp rek. Di nuyu Ante Sey yaayu Omar, di nuyu suma rakk Mouhamed Amar, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Di nuyu Xaadim, di nuyu Griff Sougou aussi la même chose. Di nuyu bonne volonté yëpp ñi ni jàppale, moo xam ñi ne Sénégal, moo xam ñi nekkul Sénégal. Di ñaanal aussi sama maladie, Yàlla fëgg seen bopp, Yàlla wéral leen, Yàlla defal leen sutura te defal leen xéewal. Di ñaan sama maladie jot a demit, Yàlla yërëm leen te jéggal leen, Yàlla xaare leen àjjana. Di ñaanal bonne volonté yi nga xam ne bu sama xel dalee ci maladie, gannaaw Yàlla ñoom la, ñoo may dalal seen, ñooy dalal sama xel, ndax ñooy dimbali maladie. Jógaat nañ tey sol sunu daal ñëw ci beneen cas comme ñu koy defee rek, waxtaan ak moom, laaj ko lii ko dal kañ la ak nan la, mais di ci xaar ndimbal bu jóge ci yéen ñëw ci moom, parce que ku sonn ki ko dimbali mooy bokkam. Di ñaan Yàlla jàppale ko te Yàlla suturaal ko. Ñu laaj ko lii ko dal kañ la ak nan la. Ku baax, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay bu baax waa Dakar.
Tribunal.
Seydina Limamou Laye Sène.
Seydina Limamou, lu la dal?
Waaw, dama bi ma nekkee xale, damay dugg samay 5 at, dama defoon accident de voiture bu méttee méttee, ndax camion loolu moo jaaroon sumay tànk yi, indil ma ci ay jafe-jafe. Bon, finalement nag intervention yu njëkk yi, macha Allah, amoon na ay résultats. Ginnaaw bi jafe-jafe àdduna ñëw, ma toog lu yàgg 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 amu benn faj. Ba 90 91 laa mujjoon a amaat opération chirurgicale ak le docteur Feu Bamba Diop. Finalement aussi amoon na ay un peu ay tuuti avantage rek, mais récemment daal la samay cousins yu nekk fii à Dakar ak suma famille mobilisé wu ñoom ñëpp taxaw ma ba ma mujjee def opération fii hôpital Aristide Le Dantec. Ça ne date même pas 2 ans, mais opération bi réussi na à 55 voire 65 %. Mais comme ni ñuy wax rek naan moyen à chaque fois boo amoon deuxième opération chirurgicale, yaakaar naa ni bon, ça va aller à 100 % incha Allah, parce que affaire bi yàgg na, yàq na suma jàng. Sincèrement, mënuma am benn métier boo xam dama ciy qualifié, ndax supporté wul benn métier. Risques yi nekk ci métier et tout, tout le temps nga ciy gagné, tout le temps nga ciy blessé wu, supporté wul benn métier. Bon, boobu finalement je me suis même lancé dans l'immobilier, ndax am naa soxna, am na ay doom, mënuma toog fu ma toll di tàllal loxo, mënuma loolu. Damay góorgóorlu xool lan laa mën a def lu méngoog suma wér-gu-yaram ba métier boobu ma nekk nii di ci dem. Yàlla ma ci dafa sutura, waaye métier la moo xam te ni bii comme métier yëpp toujours jafe-jafe da ciy am, ba te nga ciy dem sax ay bor yoo xam te ne ci la ci sonal say mbokk di jug di dajale seen xaalis di ko fay, di dajale di la faj, mu métti métti goo xam te ni ci seen côté aussi da nga leen xaw a yërëm. Noonu la demee ba fi may wax ak yow nii, ça ne date même pas 4 jours, convoqué nañ, am naa convocation boo xam te ni prise naa ko garde à vue 24 heures commissariat bu Golf. Te loolu suma état de santé mayu ma ko ci heure liggéey rek, mais ñi ngay jëflanteel aussi du ñu xam lan moo la dal, ndax du foo toll rek di expliquer damaa def nii, damaa def nee, damaa def naa. Léegi ñoom bu may doo gis nit ki mu am yenn état de santé dégradé bu doy waar nga di ko yóbbu ci yoon. Loolu moom gisuma Sénégal bu capable def loolu. Aussi ñun duñ ci profité mukk aussi pour jéem a sax quoi que ce soit, jéem a di def lu doy waar daal. Maanaam ay nattu la rek, lépp nattu yi suñu borom la. Ñuy ñaan daal ñu jàppale nu ñu mën a am wér. Xeeb ñu ci kenn, ñu ngi tàllal suñu loxo sincèrement, di ci jiital woote bi nekk les champions d'Afrique. Sincèrement ñoom lañ leen ci jiital parce que j'aime trop le sport, en commençant par le président ak ministre Matar Ba ak Lions yëpp, sincèrement, en particulier Sadio Mané. Moom dama ko woo intégralement pour mu jàppale ma ci lii, parce que moom muy suma footballeur préféré. Loolu Yàlla def.
Jërëjëf mbokk yi, dégg ngeen kàddu yi, muy kàddu yoo xam ne boo ko càmbaree ci biir li ci nekk lépp mooy kàddu yi ku néew doole, kàddu yi ku feebar bëgg a faju te amul doole. Di ngay tàllal loxo daal, lu ci waay mën a jàpp nga jàpp ci, parce que ñun li ñuy ñaan mooy ku ko mën a dimbali daal ci wàllu paj mi nga dimbali ko ci. Su wéree dana mën a lijjanti boppam, dana mën a doxee ay activité am. Mais ñun li ñu gën a yitteel daal mooy faj gi, lu ko mën a jàppalee ngir mu mën a faju. Ñu ciy tàllal loxo bonne volonté yëpp, ku yor 20, Ba ku yor 100, ba ku yor 1000, lu ci waay mën nga def ko ci, te xam ne ku ko dimbali soxla na ndimbal te bëgg naa faju, parce que bala nga ne naam ne fi boo wérul lu ci bari doo ko mën. Di tàllal loxo bonne volonté yëpp rek. Jafe-jafe yi lan la? Parce que feebar faju woo dafa metti.
Absolument, feebar faju woo moom, wax dëgg fi Yàlla, ku ni méttiwul dala dalul. Am na ñu ma gën a métti ne damay wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax aussi sumay mbokk seetaan nañ ma. Mais aussi ku xam réew mi nu mu mel, ku sa loxo jotul sa ginnaaw carrément sax ngay jàppale nit, jaamu Yàlla rek moo tax ak fonk mbokk. Ci lu ma nekk nag ñu taxaw ma ci, sincèrement parler. Mais lii moom vraiment dama ci tàllal loxo ñëpp, di ci jiital Dakar Buzz, di leen ñaanal lii ngeen nekk, Yàlla na ngeen ci dajal ngërëmu suñu borom, Yàlla na ngeen ci dajal ngërëmu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di ci woo kër diine yëpp. Seydina Limaamu Laay laa tudd, kon kenn mënu maa génn Yoof, rawatina bi ne ko di ci woo waa Touba. Maa ngi ciy woo ñëpp, waa jàngu bi, bawuma kenn. Sincèrement, rien que mi ne ko mën naa am santé 100 % rek, mooy dem vaquer ak mes occupations, góorgóorlu sax. Yàlla moom mooy joxe wërsëg, denc lu ko ku wér ki rek, ñëpp la amee wërsëg. Donc pourquoi pas lii daal laa ne woon naa ñëw fii wax leen ko, ngeen jàppale ma ci franchement.
Jërëjëf, Yàlla Yàlla boole ñu jàppale. Ma ciy tàllal loxo rek, lu ci waay def Yàlla lay fay. Te xam ne nit moom kuy sonn ki ko dimbali mooy bokkam. Li may wax toujours rek, yow mi añ jot nga teg sa boolu añ añ, jàppal ne amul, am na ko añul. Yow mi reer jot nga teg reer, am na ko reerul. Yow mi guddi jot sax nga dugg sa biir néeg tëdd sàngu, jàppal ne am na ko tëdd ci ngelaw li. Àdduna dafa bari coono te du fi jóg. Àdduna dafa bari ñu mën ak ñi mënul, mais ñi mën buñ dimbalee ñi mënul rek, coono mën naa bañ a bari. Kon li may wax, ku Yàlla jox fukk de la séddaleloo, nan bàyyi xel ñi néew doole. Dajale ay junni ci miraas lay mujj. Nit ñi nañu jàppale nit ñi te Yàlla tax. Nit ñi nag ñu ngi koy def, parce que li may wax toujours, bonne volonté yi seetaan Dakar Buzz social, su amoon ñu mel noonu kon coono jóg fi. Képp ku abonné Dakar Buzz tey jàppale maladie, maa ngi lay sant di la gërëm, ndax gis naa ni ngeen di taxawoo maladie, gis naa ni ngeen di jàppalee maladie, gis naa ni ngeen di dimbalee ñi néew doole. Kon yow mi seetaan Dakar Buzz yor sa 1000 francs bëgg ko yónnee, xeeb ko, bul ko xeeb, ak a rëy ci ki nga koy jox, ndax ki añ të réer të ko, boo ko joxee 1000 francs dana am lu mu ko fàttal. Kon maa ngi ñaan bonne volonté yi Yàlla gën a yokk seen xéewal. Mention spéciale nag diaspora bi, kaa bi day dugg nit woo ma jooy dama Fadel, gis naa li nga dugal, lii ma waroon a dundee maag sama njaboot lay xaaj yónnee ko Sénégal. Te loolu mooy esprit de partage, loolu mooy yëfu jullit, loolu mooy yëfu nit. Émission bi toll na boo xam ne jullit ak ku dul jullit ñëpp ciy dimbale. Koo xam ne bokkuñu diine sax daf may woo ne ma Fadel, gis naa kaa bi nga dugal, dugal naa ci nangam. Loolu c'est humain, parce que Yàlla doomu aadama lay la fonk. La tax mu ne wala xadd karam naa bani aadama. Loolu xam nañ ni kon ku dimbali doomu aadama Yàlla nga jëflanteel, te ku jëflanteeg Yàlla, Yàlla fay la. Kon émission bi dépassé na kii jullit la ku dul jullit, ñëpp a ci jàpp, ñëpp a ciy dugal seen loxo. May ñaan li ngeen ciy def Yàlla bëggoon ko ñàkk, ndax Yàlla kum nar ta fay du la liggéey loo. Fekk sa mbokk doomu aadama mu sonn nga dimbali ko, allah kulli haal Yàlla dina la fay. Kon loolu moom nan ko bàyyi xel te xam ne Yàlla mooy ki fay, te mi ngi bëtam bi te gis na lépp. Lu waay jëf ci lu baax dana la ko fay. Benn paana daf ma ne àdduna kenn mënta tàggalikook coono, ku baax sonn, ku bon sonn, kon nan jéem a baax te sonn, ëllëg suñu borom fay nu ko. Lan ngay tàggatoo kàddu gu mujj tey ci à travers Dakar Buzz ci la seetaan pour nu mën laa bàyyi xel, mën laa jàppale pour nga mën a suivre opération yi nga war a defaat?
Absolument, kàddu tàggatoo gi yomb na, di ñaanal Dakar Buzz, ndax gis naa fi ay kaay kaay yoo xam te ne bi sincèrement man sama wàll bopp tey su ma Yàlla dimbali woon ñooñu ma assisté leen. Kon damay delloo sant, delloo njukkal, di ci jiital suma famille, awma seen fay, rawatina ñi ma nekkal fii Ndakaaru, awma seen fay, sama soxna awma fayam, ñu nga may taxaw guddeeg bëccëg, sincèrement parler. Mais daal encore une fois, mention spéciale à Dakar Buzz, di leen ñaanal Yàlla leen Yàlla doole kattan, doole leen mën-mën ba pas-pas yéen bi ngeen am, Yàlla na Dakar Buzz dem ba am hôpital boppam sax di internet ay malades yéen faj. Lii la leen di ñaanal, pourquoi pas, c'est très possible. Yàlla leen Yàlla taxaw, yomb leen liggéey bi. Encore une fois maa ngi ciy woo les champions d'Afrique, les champions d'Afrique, maa ngi leen woo ci suma cas. Bàyyiwuma kenn, du Gana, du Cheikhou, du Koulibaly, du Diallo, du Sadio, bàyyiwuma kenn. Je vous appelle tous, ngeen jàppale ma ci cas bi. Vraiment j'aime le sport, j'aime le football, dama leen di suivre tout le temps malgré les difficultés. Vraiment j'aime le sport. Merci beaucoup.
Jërëjëf bokk internet Dakar Buzz, lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Ci micro bi Fadel mi ngeen tàmm di gis la, cadre bi Malick laa ci àndal, le grand cadreur, di ñaan Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura. Ku ko bëgg a jàppale tam, numéro mi ngi ci baaru écran bi, loo ko fa yónnee dina si jot, mën a suivre opération bi mu war a def, mën a def traitement bi. Sonn na teg seen ki ko dimbali mooy bokkam. Yàlla na ñëpp am jàmm, jërë ngeen jëf.